Fayam. Jaas aw ma fayam. Barki alxuraan, gars yi dañoo jàpp si lamb ji. Ku ci mel ni réparé mi Marley Pape Thiam, aw ma seen fay. Booy may àndal, booy ndaw yi, waa Paquetas ak waa Alba, waa Samsam ak waa, parce que ñëpp a jàpp si lamb ji.
Kontaan nañ ci yow.
Ku ci mel ni Omar Sané, Marley mu ndaw, mënu ma kaa bañ a sant. Marley mu ndaw borom daaru, fajar la ñëw sama gaal, ay ñoom suul, ñoom mati, ñoom ñëpp a jàpp si lamb ji, jàpp nañ si lamb ji. Mbaye Niass, président Mbaye Niass jaraaf, ñoom ñëpp a jàpp si lamb ji. Waaw, kii na ñëw ñu bëre. Franc Mbeur na ñëw ñu bëre, Papa Bari na ñëw ñu bëre, Laurent na ñëw ñu bëre. Waaw, ñooñu laa soxla ak Bari Bari.
Ci loo ne réparé?
Waaw, sant ah, sant wér, sant wér, waaw.
Te yow yaa koy.
Waaw, sunu rakk la, sunu rakk bu ñu déggal ah, bu ñu déggal. Ndam li daal ñu ko ñaan yàlla ko jik. Waaw, ak yeneen ak yeneen topp si quoi.
Mais foo toll?
Barke yàlla ba léegi ba démb démb promoteur rek may woo. Mbëri Ah, si mbëri la ah.
Wax. Ci ñoom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kan lañ la proposé?
Waaw, ñu may proposé adversaire, xam nga rek lamb lu muy déroulé. Waaw, ñu may proposé adversaire, waaye am naa ci yaakaar daal mu taxaw daal.
Mais kontaan nañ ci yow.
Waaw, yàlla yàlla kontaan ah. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf réparé, jërëjëf. Ndeysaan, kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax.
Salaam nee na ma zone bi foo ko wutee, ma ne ko zone bi Almaktoum Couture la.
Ah.
Ma nga ca HLM 5.
Ndeysaan.
Pharmacie Léopold Sédar Senghor.
Ndeysaan.
Waaw, boo duggee foofu Almaktoum Couture, boo ko laajtee danañ la ko wan.
Maa la ko wax.
Bu ma ci tegoon yëre bi ci kaw mooy loolu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kooku sunu frère la, Njaga Ñang.
Mais Baye Balla, ñu ngi Njaga Ñang.
Njaga, waaw.
Ah.
Ndeysaan, le fils.
Le fils de Serigne Modou Niang.
De Serigne Modou Niang.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom tamit nekk xale boo xamante ni xale bu baax la.
Mi ngi bay waaram.
Xale bi mi ngi bay waaram moom tamit ci làmb.
Dëgg la.
Ah, boo ko mënee.
Waaw. Ah, nee naa la mi ngi bay waaram.
Mi ngi bay, waaw.
Tey jii bëri na loo xamante ni nii mu ngi am ci journée bi, xalaatam bokk na ci. Mais ku ci mel ni Ndoye moom it xalaatam bokk na ci.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xamante ni bëri na tey jii ñu ngi jàpp ci structure bi. Serigne Modou newatu fi, yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Amiin.
Mais gars yi ba léegi bàyyiwuñu, ñu ngi góorgóorlu. Tey jii journée bi nii mu mel tey, boo ko gisee nga xam ne tey journée bi teg nañu beneen tànk ci làmb. Tey wane nañ ni dañoo bëgg a jugee 1 dem ci 10, te tey jii loolu la ñu wane. Njaga, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mon frère, maa ngi lay fay. Di nuyu Baye Balla, di nuyu waa Bantamba TV yëpp, mboolem ñu ñuy seetaan, ñu leen di nuyu, di leen remercier. Di rafetlu nag liggéey bu rafet bi ngeen def ci journée bi. Vraiment sama xol sedd na si trop. Voilà, parce que li ñu naan pecc liir bu neexee day ñaar tey ca mbagg yi.
Dëgg la.
Vraiment li ngeen liggéey ci événement bi gis nañ ko. Famille Mouniang Production gis na ko. Staff Mouniang Production aussi gis nañ ko. Parce que man, comme li may wax chaque jour rek, maanaam man ci turu Mouniang Production, famille Mouniang Production laay waxee. Combat baa ngi dem.
Xaaral ñu dem ci combat bi te ñëw.
Waaw, combat baa ngi dem.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Boy Sarr, Boy Sarr. Ndeysaan. Boy Sarr ak ki nga xamante ne nii moom mooy Tine 2. Boy Sarr moom moo nekkee à droite, waaye Tine 2 moom moo nekkee à gauche. Boy Sarr moom moo ngem bu xonk bi. Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo. Boy Sarr moom moo gën a avancé, moom mooy dox di dem ci moom.
Ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañu.
Boy Sarr la ak Zarko.
Ak Boy Sarr moo ci kan?
Zarko. Boy Sarr moom moo ngem bu xonk bi.
Boy Sarr moo ngem bu xonk bi.
Waaye Zarko moom moo ngem bu ñuul bi, moom moo nekkee à gauche. Boy Sarr moom moo nekk écurie bu laal.
Zarko moo nekk écurie Diamaguène Sicap Mbao.
Sicap Mbao.
Ah.
Ñoom ñaar gis nga leen. Daw na song. Waaye da koo bëma. Da koo bëma.
Ndeysaan, ñu ngi liwtoo ñoom ñaar. Ku ci nekk sa pied droit nga jiital.
Kii jiital gauche.
Mbokk yi, Boy Sarr ak Zarko jël na ko, tibb na ko, daan na ko, waaw waaw.
Daa daw dugg ko daan.
Waaw yow déedéet.
Oh, gaaw na.
Booy liwtoo da ngay sàmm say tànk.
Mais booy siggi ñu lay jël.
Ah waaw.
Pourtant daan na ndaanaan ndax Boy Sarr ndaanaan la.
Oh.
Boy Sarr ndaanaan la.
Booy liwtoo da ngay toog ci say tànk. Da ngay sàmm say tànk.
Boy Sarr dooroo ko indi.
Ndeysaan.
Boy Sarr. Ah. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Daan nañ ko jël bu leer nañ bu amul benn Jël bi de soxlawul dem vaar.
Daan nañ ko jël bu leer. Moo tax mbër da ngay ñaaw njort.
Waaw waaw.
Ah.
Jël bi soxlawul dem vaar.
Mbër da ngay ñaaw njort.
Mais mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax.
Li xale bi def mën nga ko.
Non, mais nag ñun Pikine lañ dëkk.
Waaw.
Yaroo syndicat.
Waaw.
Màggee ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Waaw, ñun lii dañ koo fooye. Ah tamit.
Syndicat.
Ay doomu
Yaa ngi fu ball mi syndicat.
Ah, lu leer laa la, Baye Balla xam na li may wax.
Bilaay dëgg la, mais Ndiaga, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Ah, di la wax ne am nañu mbégte tey dalal la ci biir plateau bi. Tey ñu gis ni tey mooy presque 12e édition drapeau Soxna Nafi Fallou Fall. Ah, kóllëre googu tey sa baay amoon ci digganteem ak Soxna Nafi Fallou Fall, moom ngeen indiwaat tey, lan moo ko waral?
Waaw Baye Balla, comme li ma wax léegi rek, maanaam fépp fu sunu papa daan teg tànkam ci wàllu kóllëre, ci wàllu.
Babacar, tëjal ñu ambiance bi way ñëwal, waaw.
Wàll ci lu rafet.
Ambiance bi rek la ñuy dégg.
Lu mu sekk ak doomu aadama yi.
Waaw.
Buñ ci yokkul duñu wàññi.
Ndeysaan.
Parce que Nafi Fallou Fall, ku ko xam-xam ko ak Serigne Modou Niang.
Dëgg la.
Ku ko xam-xam ko ak Mounia Production. Donc mu nekk collaboration bu yàgg, 12e audition, 12 ans.
Waaw.
Te avant loolu doon nañ sekk ñoom ñaar ay affaire de sponsoring.
Loolu couleur la.
Mu nekk lu rafet. Donc moom aussi mu nekk jigéen bu baax. Parce que bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Lépp lu ñu nekk aussi mi ngi ci di ànd ak sunu papa, ànd bu rafet. Ba mu jóge fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Donc ñun daal, fépp fu sunu papa tegoon tànkam, bu soobee Yàlla, staff Mounia Production ak famille Mounia Production dinañu yeggal yéen bu soobee Yàlla.
Mais bi mooy première journée bi wala?
Non, bi mooy première journée bi ci 2024 bi ñuy dugg.
Ci 2024 bi ñuy dugg.
Waaw, bu soobee Yàlla, daanaka dañuy nuyoo rek. Parce que am na yeneen innovation yoo xam ni Baye Balla xalaat nañ ko.
Waaw.
Waaw Bamba, yow xam nga ni mu demee.
Waaw.
Am na yeneen innovation yoo xam ni Mounia Production dina ko duggee ci saison bi ci 2024 bi bu soobee Yàlla. Di ñaanal sponsor yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale aussi.
Ñoo ci jàpp, waaw.
Ku ci mel ni sunu sponsor leader muy Sococim.
Sococim.
Voilà, ñoom kóllëre bi ñu am ak sunu waajur. Daanaka bi mu génnee àdduna, ñoom ñoo ñu doon soññ di ñu laaj journée yi kañ la.
Ah.
Ñoom ñoo ñu doon laaj naan ñu journée yi kañ la, kañ ngeen di tëgg.
Ndeysaan.
Voilà.
Sococim mooy ciment bu baax bi.
Waaw, mi ngi noonu.
Ñoom tamit war nañoo ñëw sponsoriser nu suñu émission ci biir Bantamba TV.
Baye Balla, loolu mënul ñàkk.
Ah, Sococim.
Loolu
Sococim ak Sénar.
Waaw.
Ak Sénar
Sénar assurance.
Way assurance.
Sénar, ndeysaan, ñu ngi góor gi jóg.
Dinañ ñëw.
Waaw, moom mooy le assureur bu baax bi.
Waaw.
Waaw, loolu ku ne xam na ko. Tampico ñëw.